من قلبها.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.
Formé association tudde ko SEMPET, Collectivité musulmane pour la paix, l'éducation et le développement, tudde ko Jamaatul Muslimin wala Jamiyatu Salaam li tarbiyati wa tanmiya. SEMPET boobu nag moom moo coalisé, moo ànd jàppalanteeg waa Daaril Istiqaama ngir taxawal jàkka ji, ngir taxawal, ngir jëmmal bés bii. Cheikh Ibrahim Khalil Lo xafisahullahu wa raa mi war a jël kàddu ci kanam. Ba nuy jëflanteeg moom boobu SEMPET sosuwut, boobu Daarul Istiqaama sosuwut, kon yàgg na. Ba bëgg léegi suñ digganteeg moom lu rafet rek moo fi am, lu baax rek moo fi am. Moom moo war a jël kàddu insha Allah ci kanam. Su ko defee kon ñu bañ a sori, Cheikh Ibrahim Khalil Lo moo war a jël kàddu insha Allah. Faddal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di ci jiital aimma yi, ilimaan yi ak jàngalekat yi, waaye itam di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ci turu réew mi, muy préfet ak maire bi ak commissaire ak commandant ak waa sapeur-pompier ak président conseil départemental ak kilifa yi ñu àndal yépp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, wuy si wooteb Yàlla li borom bi ne woon na ngeen wuyu buñ leen wooyee ci loo xam ne lu leen di dundal la. Kon woote bii tey du woote benn jëmm, waaye woote néegub suñu boroom la. Te néegub suñu boroom ñépp a ci yam ñi nekk ay jullit. Ni borom bi ne sawaa'un al aakifu fiihi wal baadi, ñi fi sax nekk fi ak ñi wuy si, ñoom ñépp ñoo ci tolloo ay àq. Kon ñépp ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala la ñuy wut. Alhamdulillah. Ñi ngi wax itam ci turu waa Daarul Istiqaama. Daarul Istiqaama ab association la boo xam ne ba mu soseeg léegi ëpp na 30 at. Li ko tax a jóg nag mooy jàng ak jàngale, jàngale lislaam bu wér, tegu ci Alquran, tegu ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di taxawal itam ay barab yu ñu mën a amale njàngale moomu. La ci jiitu di daaray Alquran. Li mu ëmb ci daaray Alquran bari na, li mu ëmb ci ay barabi jàngukaay yoo xam ne bu ndaw yi jàngee Alquran ba mokkalit fa la ñuy wéyal seenum njàng, yooyu itam bari na, ba dem sax ba am Université bi nekk ci Pikine, muy Kuliyatul Ifriqiya, muy benn faculté boo xam ne l'islam lay jàngale. Loolu lépp ci biir Daarul Istiqaama la nekk. Kon ci turu association boobu, ci turu docteur Mohamed Ahmed Lo mi nga xam ne moo nekk ca bopp ba gën a kawe, te mooy ki war a jiite tey jàkka ji, jumaa ji, jullik jumaa ji moo ko war a jiite. Ci turu docteur Serigne Ilimane Ndiaye mi nga xam ne moo jiite association bi fi mu nekk, secrétaire général bi Omar Diallo, ak bokk yi ñu ko àndal yépp, ñi ngi leen di nuyu ci seen tur. Di nuyu itam waa SEMPET, muy Collectif musulman pour la paix, l'éducation et développement, muy mbokk yi nekk fii ci Jurbel. Ba jàkka ji sosoo ba léegi mu nekk ci seeni loxo, ñu di ko taxawu ba mu yegg si fii. Bi mu demee ba ràpp lool itam ci wàllu bâtiment bi, ñu jokkoog waa Daarul Istiqaama, jaare ko ci man, koo xam ne ci sunu biir la nekk, nekk membre bu actif ci Daarul Istiqaama. Bañ ko ko diisee, ñoom dañ doon wax sax ku leen ko dalewaatal, waaye moom moo taal otoom ba ñëw xool ko, ne ma daal la gën mooy ñu dindi la fa nekk lépp te tabaxat ko. Mbokk moomu def loolu ci biir Daarul Istiqaama la nekk. Kon Daarul Istiqaama ànd ak waa mbooloo mii fi nekk di SEMPET, ñoo ànd taxawaat jàkka ji ba mu yegsi fii, jaare ko ci sunu mbokk mi nga xam ne bëggul sax turam feeñ ci, ndax lam def day jàpp ne jullit ñépp la ci wuutu. Lam ci yéene boppam ci tuyaaba, moom la ci yéene jullit ñépp. Ba tax na mu nga sukkandikoo rek alam ya'lam bi anna Allaha yara. Borom bi tabaaraka wa taala day moom gis na. Te jëf ju baax itam nag, lu mu gën a nëbb sax nag day gën a sàmm. Ndax doomu aadama pour mu mucc ci ñu koy naw ak di ko yéem day jafe lool. Ba tax na la ko gën a musal mooy rek la mu def mu seeq ko digganteem ak boromam. Borom bi nee na: in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya wa in tuxfuuha wa tuutuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Borom bi nee na jëf ju baax day soo ko feeñalee baax na. Feeñal ga nag tekkiwul nga feeñalaale ca sa bopp, ndax lii feeñ na, jëf jaa ngi ni feeñ na, ku bëgg a roy man nga cee roy. Waaye nee nag soo ko nëbbee nag, wala nga nëbb sa jëmm yow ba feeñoo ca, nee na loola mooy la gën ci yow, ndax moo lay gën a musal ci taggaate yaag jay yaag yooye nga xam ne léeg-léeg sa bakkan man caa wuyu. Kon nag alhamdulillah, jàkka nag dafa am ñaari dundalin. Dundalin ci matériel, muy ni ñu ko tabaxee nii ba mu am solo lool, macha Allah. Loolu suñu borom bëgg na ko, ndax moo ne fii buyuutin azina Allahu an turfa, néeg yoo xam ne Yàlla joxe ndigal ñu yëkkati ko. Kon luñ ko gën a yëkkati, gën koo taaral rek, day baax. Waaye nag mu des geneen dundal nag ga nga xam ne mooy la ko tax a jóg dëgg nag, mooy l'essentiel ba, mooy jaamu Yàlla ga. Ndax ba mu ne fii buyuutin azina Allahu an turfa, tabax ngaa ngoog, waaye mu ne wa yuskar fiha ismu, ñu fay tudd nag aw turam, tudd aw turam, nodd ya, julli ya, tudd Yàlla ya, njàngale ma. Ndax njàngale ma nag moo lal jaamu Yàlla ga. Jaamu Yàlla balaa mën a wér, fokk day tegu ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax ne indal ilaahi ni'matun laa tanfadu xabaaha liman bi ilmin yaabudu. Mu ne suñu boroom day yor na xéewal goo xam ne du jeex, waaye ma ngi ko fa dencal ku koy jaamu te teg ko ci xam-xam. Indal ilaahi ni'matun laa tanfadu xabaaha liman bi ilmin yaabudu. Moo tax kon jàkka ngiru mën a jaamu Yàlla te teg ko ci xam-xam, fokk am njàngale di fa am. Njàngale ma ca jaamu Yàlla ga la bokk, ndax mooy tax jaamu Yàlla ga wér.
Jàkka ja kat lu mu rafet rafet ci tabax, te lañ fa war a def ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi wérul, teguwul ci sunna, te la koy waral mooy dafa teguwul ci xam-xam, suñu Boroom jàkka jooju jàkka ju ràpp la ko tudde. Wa man azlamu mimman manaa masajid Allah an yuskara fi hasmu wa saa fi xaraabiha ulaika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaaifin lahum fi dunya xisyun wa lahum fi laxirati azabun azim. Suñu Boroom ne koo xam ne yaa ngi dox diggante jàkka ñu man faa tudd turu Yàlla tuddin wu wér, te mooy ñu jàng ba xam, jëfe la ñu jàng ca biir jàkka ji, ku gàllankoor loolu, nee na ràppal nga jàkka ja. Jàkka ja lu mu rafet rafet rafet, bu fa loolu amut, ràpp na. Te nee ñu ñooñuy def loolu, ña gàllankoor loola tee am, danaa leen teg gàcce fii ci àdduna te danaa leen mbugal ëllëg. Kon nag jàkka ji yegg na ci nii ci wàllu tabax gi, waaye nag liggéey bi day doog a tàmbali nag, mooy imaara ko, dundal ko ci wàllu maanaa li ko tax a jóg. Loolu nag la waa Daarul Istiqaama di jàppalante ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ci fekkoon ñu nekkoon ci. Waaye nag nii liggéey bi toll ci yéeme, ci taar, noona la la ñuy doxal ca biir itam nag, noonu la war a yëkkati ko moom itam, noonu la war a gën a kawe. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moo ci taxawaayu Daarul Istiqaama, ànd koog mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk. Imaam Gasama wax na ko léegi, am nañ mbokk moo xam ne yaakaar nañ ne dana fi mën a nekk di jàppalanteeg ñoom ci loolu, ci njàngale mi ak di jiite julli yi. Kon nag ñi ngi sant ñëpp bu baax. Préfet, ñi ngi leen di sant bu baax. Yitte ji ngeen jox xew-xew bii, gis nañ ko bu baax, ni nga mobiliser mboolem service yi ne ci département bi yépp, gis nañ ko. Gàttañ luwu leen ci benn yoon. Loolu am na solo lool, te itam day waral wane ne xam ngeen ne lii ñu nekk noo ko bokk, li nu woo ci war moo leen ci war, moo tax li ciy seenu wet def ngeen ko ba nam gën a mate. Ñi ngi koy sant bu baax, di ko rafet bu baax. Yéen it Yàlla leen Yàlla fay. Mboolem ku fi teew, Yàlla na Yàlla bindal tuyaaba. Mbokk mi ko doon liggéey itam te ànd ko ñëpp, Yàlla na ko Yàlla bindal tuyaaba. Suñu Borom tabaaraka wa taala moom lim yor ci pay du jeex. Maa indakum yanfadu maa indallahi baaq. Kon ñëpp mën na leen a fay ca nam gën a mate te du wàññi ca la nekk fa moom dara. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبي.